Xaar dara ndax gannaaw moom ñoo moom seenum réew te nijaayam la. Nañ xool rek daal, xanaa ñu delloo suñu bopp daal ci magistrat yi, am confiance suñuy magistrat, yaakaar ne dinañ tranché li nga xam ne moom mooy la légalité des choses.
Ndax am na yeneen plan d'action yu ngeen di waajal ginnaaw manifestation yi yu ni mel?
Waa, xam nga politicien moom du ñàkk manifestation yi muy waajal, waaye nag kuñ xam foo jëm doo fa yegg. Waaye xam nga ne PDS moos xeex 26 ans, ah xam nga ne bu nëbbee bii boor it am na beneen bu mu làq ci wet gi bu mu dul wane. Yàlla na nu fi dégg ba rek dina leen fekk, incha Allah.
Lu jëm ci wàllum Géejawaay it, mënuñu laa gis te doo ci wax.
Waaw, Géejawaay moom jàmm rek a fa xew, jàmm rek a fa xew. Ñu ngi xaar pour def suñu conseil municipal, pour def suñuy adjoint au maire.
Yéexaay gi ci bureau municipal bi, lu ko waral?
Waaw, xañ na maire bi mooy waxtaan rek, xañ na maire bi moo jëlagul temps rek, comme que moom moo abrité à appelé à convoqué. Su convoqué rek daanu ko wuyu ci kàttanu suñu borom.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërë ngeen jëf.
Teel ñaari damaa sonn ci micro bi.
Merci beaucoup. Kooku mooy honorable député Woré Sarr, bokk Wàllu Askan bi, bokk ci Parti démocratique sénégalais, sës rek ci Abdoulaye Wade, ancien président. Waaye tamit xam naa moom dina am mbégte ci stade bi nga xamante ni tuddee nañ ko maître Abdoulaye Wade. Loolu moom mbégte bu mag lay doon. Ñu dem ca kanam, parce que ci kanam xumb na de, parce que point de chute bi la ñuy waaj a jot noonu. Ñu dem ci xumbute gi léegi, bàyyi ci wax, bàyyi wax ji, ah, parce que affaire dafa war a xumb, dafa war a jax ngóone.
Jamais.